Waaw, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Comme ni ma ko waxee sànq rek, di am mbégte ak kontaante ñëwaat fii nga xam si tey ji moom mooy Diamaguène, ñëw fekk fi champion bu mag. Champion bi nag tey ji yaakaar naa ne saa bu ñu ko dékkee li nga xam si moom mooy micro, di teew li nga xam si moom mooy question ak réponse yi nga xam ne moom la ñuy am si moom, ndax ñu bëri dañ koy xaare jëm ci wàllu làmb. Wante tey nag dañoo ñëw daal di jaar boycotté ci côté boobu noonu, ndaxte tey dañoo ñëw fii fekk ko ci fondation bi, muy lancement fondation bi nga xam ne peut-être que mu ngi ko war a amal la 4. Wante ginnaaw balaa ñu agsi ci question ak réponse yooyu waral fondement bi, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, wante nuyoo tamit ci ëhlu li nga xam si moom mooy ëhlu Sénégal gi yëpp. Ginnaaw loolu sax, avant ma koy jox kàddu gi, dañuy profité lancé wu ci ñun tamit jaale ñu suñu mbokk yi nga xam ne si mooy wàññeeku ci Sénégal gépp, ndaxte gis nañ ko fii ci Dakar, gis nañ ko fële ca Tivaouane, muy 11 liir yoo nga xam ne ñoo wàññeeku foofu. Ginnaaw loolu lépp, buñ ko joxee kàddu gi, ñu door a ñëw nag si nga xam si moom mooy question ak réponse yi. Siteu, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Mansour, di nuyu àdduna, di wax ne jërëjëfe borom Touba, comme ni ma koy waxee chaque jour, di nuyu banlieue bi yëpp, di nuyu jàmm gën kenn ma fekk, waaw.
Mu ngi nuyu jàmm gën, nuyu banlieue bi yëpp, di nuyu Sénégal wërngal këpp, comme ni mu ko waxee. Wante tey nag, tey yaakaar naa ne waxtaan wi du nekk ci wàllu làmb, ndax wax nga ko sànq ci biir wax, mooy que ne dañoo am ñun ñëpp diis. Tey mënoo nekk ci benn naqar di après di feeñal mbégte, loolu yaakaar naa ci beneen affaire lay doon. Tey nag ñu ñëw si wàllu lancement bu nga xam ne après nañ jël jëm ci wàllu bâtiment beeg affaire yooyu yëpp, ndax tamit loolu lépp ay idée la yoo xam ne dafa war a jëm si wàllu sénégalais yi ñu koy taxawoo. Tey ji première question bi mooy que ne Siteu si lan la nekk instant bii nii?
Waaw, première question bi mooy Siteu si la la nekk. Man maa ngi si jàmm, yee, maa ngi si jàmm. Maa ngi nekk benn taalibe boo xamante ne nekk si benn affaire boo xamante ne muy sama fondation bi ñu créé, muy Siteu Tarkinda Social Foundation. Ci lañ nekk pour l'instant, di si góorgóorlu, en même temps ñu nekk si chantier bi nga ñu fekk yee, ci loolu laa nekk.
Ci loolu nga nekk nag. Léegi nag ñu gis instant bi fondation bi, comme ni ñu ko waxee sànq nii, lan moo waral fondation bi? Fondation bi, wax nga ko sànq ci biir wax, fondation boo xam ne yaa ngi koy lancé si presque àdduna bépp di ci bàyyi xel, àdduna bépp tamit di ñëw di ci jàpp, di pour ci participer, fas yéene ci participer. Lan moo waral fondation bi?
Waaw, fondation bi li ko waral mooy volonté wu mooy social. Mu nekk loo xamante ne ci lañ nekk, ñu war a amal benn lancement bu ñu war a def le 4 juin bi ñu jëm, muy samedi bi di ñëw, di invité àdduna, di invité képp kuy supporteru Siteu, maa ngi lay invité ci sama fondation bi nga xamante ne ci laa nekk. Waaw, mais li nga xamante ne daal moo gën a nekk affaire bi daal mooy social. Social mooy ndimbal Mansour. Social ñun si loolu lañ judd. Waaw, dëkk si banlieue bi, xam coono yi fi nekk, moo waral social bi, looloo tënk fondation bi. Yee, loolu la woon.
Loolu moo waral fondation bi. Ñu gis fondation bi, ndaxte dañuy gis ne des fois fondation yu si ëpp dañ lay fa ne dañ koy def fondation nationale wala internationale. Fondation bi nag ci lan lay lancé wu instant bii nii?
Yee, fondation bi international la. Base bi États-Unis lañ ko tijjee, mais base bi fii la Sénégal. Waaw, mu nekk loo xamante ne lépp bëgg a sukkali jàmm gën, banlieue bi, village yi, yooyu yëpp bëgg nañ ci dem. Waaw, mais juste daal fondation bi international la. Waaw, fu mu dem day dox, mais ñun suñu feebar jàmm gën la, waaw.
Seen feebar jàmm gën la, fu mu dem tamit après feebar bu moo ko fay yóbbu, comme ni nga wax sànq. Wante juste tamit kan moo ki nga xam ne tamit dafa bëgg a participer ci fondation bi, même bu nekkee international, nan lay def? Maanaam fan lay jaar ak si yan point lay jaar ba mën a participer li nga xam si mooy si fondation boobu?
Waaw, fi mu mën a jaar ba participer si fondation bi mooy xool ñi nga xam ne membre yi si bokk, wala lenn nga xool li nga xam ne mooy suñu page Instagram, Facebook, yee YouTube yëpp ñoo ngi ci quoi. Waaw, képp ku ñu message, suñu numéro téléphone ñoo ngi si internet bi, nañ ànd ak yow parce que solidarité la. Waaw, dafa nekk loo xamante ne juste rek pour social la, amul fenn foo xamante ne foofu la yem. Yee, man dama ubbi samay buntu. Yee, membre ñi nga xamante ne ñoo yor fii nii Sénégal, yor ay fondation, ñu yor association, ñoom ñëpp ku ci ñëw ñu nañ la ubbi suñu buntu. Ku ñëw pare pour jàppale ñu tamit dama ñuy jël.
Ba tey tamit ñu gis ko ñëw jàppale, wante jàppale bi mooy que ne juste fooy si jàppale bi dafa am ay carte membre yu ñu teg, wala tamit dafa am ay compte, comme ni nga ko waxee sànq, yu ñu ubbi yoo xam ne si fa ngay versé wala déet?
Waaw, ñun dañoo am ay carte membre. Yee, te soo xoolee suñu ouverture bi nii ñu def nii, dañoo def entrée bi amul entrée. Entrée bi solidaire la, mooy ça veut dire que boo ñëwee ba ci bunt bi, bu ñu la joxee carte invitation, mooy mun ngaa ñëw ci bunt bi, boo leen yéenee seen 100 francs wala seen 10 dërëm, nga bàyyi ko foofu dugg ci biir. Yee, loolu la. Leneen li ci nekk nag mooy ànd liggéey, ñun ñëpp ñu nekk benn. Waaw, mooy li ma la tënkal, mooy question yi nga may laaj yëpp moom laa tënk.
Mooy ànd liggéey, wante nag ci kaw ànd liggéey boobu noonu, parce que fi may ñaari question wala ñett yu may kii rek pour ñu tëj ko, mooy que ne juste mooy que ne la 4 gis nañ nga def lancement bi la 4, mooy que ne ñëpp, àdduna bépp xam ne kat instant bi fondation bi am na papa, am na yaay, wante kat jour bii la juddu. Te loolu lépp bu ñu koy xaar, mooy que ne bu ñu ñëwee si jour boobu noonu, lan lañ fa mën a xaar? Lu mooy lancement boo xam si yow lay jóge wala si ñi ma ŋànk fondation bi lay jóge?
Waaw, liy jóge si ñun mooy ñun ñoo ngi nekk ay ndaw. Instant bii nii boo xoolee, ñun dañu am suñu benn xarit boo xam ne dafa gaañu, Fodé. Instant bi foofu nga ñu fekk, chantier bi nga ñu fekk nii, moom la ñuy liggéeyal kër. Te bëgg nañ tey après fondation bi fekk ñu sori, après fondation bi ñu xool nu ñu defee finition yi, jéem a jébal yaayam caabi yi. Yooyu yëpp dafa nekk ay discours yoo xamante ne war nañ ko fa def pour sensibiliser jeunes yi, ñun ñëpp ñu nekk benn, ñu xam ne slogan bi mooy ñu ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay, liggéey suñu dëkk.
Liggéey seen dëkk. Instant bi budget bi fan la toll?
Budget bi fu mu mën a toll mooy ñun la, mooy ñun ñëpp dañuy tàmbali, ñun ñëpp ñooy participer. Tey lépp lu ñuy def, ñun ñëpp ñoo ci dugal suñu loxo. Góor Yàlla yi jàpp, góor jàpp ci góor ba góor yeeg fu mu jëm. Mais li ma la mën a xamal daal mooy instant bii nii ñëw dañuy soog a démarrer, te suñu gëm-gëm mooy ñu tàmbalee ci benn dem si ñaar, tàmbalee si ñaar dem si ñett. Waaw, mu nekk loo xamante ne yëguñu ko sax, parce que saa yi ñu xewlee lépp lu ñu bëgg a def, yee ma demba ma Paate, ñëpp ñu ngi daw di ñëw, maanaam di wane solidaire. Ñii ñëw indi seen doole def ko, ñii ñëw indi seen kàttan ñëw bokk ak ñun. Kon affaire bi du xaalis, xam-xam la. Waaw, ak xol, xol bu set. Waaw, parce que loo xam ne da nga koy def te amul dara luy tourné waat di ñëw sa kaw, loolu da ngay def te Yàlla tax rek.
Da ngay def te Yàlla rek tax. Ñu gis tamit bu ñu ñëwee ci fondation bi, fondation mënoo ko wax te doo wax jàmm. Tey ñu gis ne instant bi à chaque fois Siteu bu génnee, li muy ëpp ci li muy lancé wu ci ay problème mooy que ne di ñaaxaat jeunesse bi, di def communication boo xam ne wax dëgg Yàlla am car macha Allah. Donte que sax ñu wax ne léegi Siteu màgg na par rapport bi muy débuté, léegi instant bi ay communication am saa boo ko dégloo rek, maanaam da nga ciy jariñu, da nga ciy kii. Instant ba tey message boobu fan nga ciy toll tamit carrément di ko lancé si li nga xam si moom mooy population Sénégal?
Waaw, message boobu mooy li ma la tënkal, parce que li ñu wax yëpp mooy si la ñuy wax ci li nga xamante ne mooy fondation, ci li nga xam ne mooy social, mooy li nga xamante ne tey mooy ñun ñu xam ne il est temps ñun ñu jàppale suñu bopp, mooy ñu xam ne flambeau bi ñun jeunes yi ñoo ko yor. Jeunes yi nekk benn, yee gëm, yee jël lu bari loo xamante ne lu leen dar ginnaaw nga teg ko fële. Kon pour man tënk nañ lépp. Waaw, di ñaan jàmm si dëkk bi. Waaw, di ñaan ñëpp jàmm. Képp ku si nekk li nga bëgg, yow yaa xam sa biir xol, Yàlla suñu borom gunge la, jàppale la.
Juste kàddu gu mujj gi pour nga xam ne moom la ñuy jox nga tàggatoo, après ñu xaar ba beneen yoon, ndaxte instant bi moom wax ci du xaw a yomb comme ni ma ko waxee sànq, dama koy répété waat rek, ndax lii loo ñu mënul bañal la. Wante juste bi ñu ñëwee expliqué nga ñu carrément fi ma toll nii, wax ci li nga xam ne moo leen yëkkati woon du nekk lu yomb, ndaxte bi ñuy jug làmb moo ñu yëkkati woon, waxtaan ci làmb fi nga xam si fan la ñuy xaare instant bi Siteu ak affaire yi Siteu fan la war a jëm. Wante nag instant bi tamit nit ki da nga koy nangul ay objectif am. Ñu instant bi ñu jox la kàddu gi nga tàggatoo.
Waaw, sant ñëpp, di bëggee waa Mboro. Mboro ne leen maa ngi leen di nuyu te di leen invité si événement bi la 4. Waaw, bëgg naa ñoom ñu ñëw Mboro, samay nit ñoo fa nekk. Mboro ay gor mi ñoo fa dëkk, ay nit ñu baax. Bay wër ay jàmbaar bu dugg Mboro rek. Waaw, kon maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp, képp ku ne bokk Siteu famille bi nekk foofu, maa lay bëggee. Jaajëf.
Merci beaucoup. Yaakaar naa ne loolu moo doon kàddu yi. Après ñu jël li nga xam si moom mooy ci ay vidéo wala ay affiche yi fi wàllu fondement bi, ndaxte tamit xëy na loolu tamit benn message la boo xam ne dañ koy war a xaar ci àdduna bi wërngal këpp, ndax tamit boo nekkee ndaw nekk ci dëkk, da nga war a xool loo jëriñ sa dëkk, wante doo xool loo jëriñoo si sa dëkk. Te Siteu foofu la nekk, mooy que ni instant bi di taxawal benn fondement boo xam ne bu sottee àdduna bépp ñoo ci mën a jëriñoo, te loolu mbégte Sénégal la, mbégte àdduna la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox di daje beneen yoon, incha Allah.